إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. ورحم الله من قال: كل من أهمل ذاتيته فهو أولى الناس طرا بالفناء، لن يرى في دهر شخصيته كل من قصد عيش القرباء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يكن أحدكم إمعة يقول: أنا مع الناس، إن أحسن الناس أحسنت، وإن أساءوا أسأت، ولكن وطنوا أنفسكم، إن أحسن الناس أن تحسنوا، وإن أساءوا أن تجتنبوا إساءتهم. رواه الترمذي في صحيح وهو حديث صحيح. Bokk jullit, yal nañu Yàlla fayal Idrissa Gana Gueye, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar. Bu fekkoon ne mit la, daane na mit. Bu fekkoon ne ragal la, daane na ko. Am na sax ñu ko doon soutenir, commencé bëgg a tiit. Bu leen tiit, Yàlla yore seen wërsëg. Ku juddoo Sénégal, màggee Sénégal, ak jafe-jafe yi Sénégal am, nga di xëy loo mos na xalaat ci àdduna, ñu di la fay ay milliards par at. Yàlla ma la ko jox, boo ko ñàkkee mën na la jox leneen, boo ko ñàkkee mën na la jox leneen. Problème ngëm la ak problème wóolu Yàlla. Firawna nag, bi mu ñëwee, dafa instauré système yi am. Li ni may gisee na ngeen ko gisee, ni may déggee na ngeen ko déggee, ni may soloo na ngeen ko soloo. Lépp lu ma ne dagan na, ngeen ne dagan na. Lépp lu ma ne baax na, ngeen ne baax na. Loolu la tubaab yi jël tey am, loolu la tubaab yi jël. Parce que bu ñu buggee instauré ci réewu jullit loo xam ne l'islam daf ci àddu, Alquran àddu ci, aaya àddu ci, yéen kay bu leen neexee def, waaye bu leen imposé kenn nag, bu leen imposé kenn. Nit ñi, kenn ku ne am nga droit li la neex nga gëm ko, am nga droit li la neex nga dundee ko, waaye boo tasee Yàlla nag, da nga xam, da nga xam, da nga xam. Système Firawna la, moo xëy rek ne Égypte: nu ma xool noonu ngeen di xoolee, ni ma gisee noonu ngeen di gisee, li ma dégg ak li ma xam loolu la. Waaye gis nga ba mu ko waxee ak dooleem ja, ci la muuminu aali Firawna gëm. Mu nga jël Xaafiri, xutba bi daf ko àttuna. Muuminu aali Firawna dafa wax a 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 wax ba menem loo Firawna ak pale. Te benn nit bu dëgër taxaw ci yenn mawaqif imaniya moo gën 100 000 xutba, ndax application. Seydou Xutba daan na wax ne benn deret bu tuuru ci yoonu Yàlla, tuuru ci laa ilaha illallah, moo gën million xutba. Moo tax gis nga bi Yàlla dimbalee yonent bi, Sumayata, jigéen jooju dafa joxe deretam, ndax deret dafa foor, ngëm dafa foor, bëgg Yàlla dafa foor, du caaxaan. Yàlla ne, wala Muhammad Iqbal ne, képp ku neenal sa personnalité, nga neenal sa personnalité, sa personnalité ñu sañ salfaañe ko, mu ne yow jeex nga, disparaître nga. Ndax ñu ne nit ñu ngi koy xam ci principe, ñu ngi koy xam ci personnalité. Mu ne ki gën a gaaw a disparaître ci àdduna mooy ki amul personnalité. Ki gën a gaaw a disparaître ci àdduna mooy ki amul principe, gëmul dara. Tey nga ñuul, ëllëg nga weex, tey nga xonq, ëllëg nga sokola, tey nga nekk beurre, gannaaw la nga nekk leneen. Da ngay dem ba da ngay mujj sax dee, da ngay dem ba mujj dee. Mu ne te kooku doo ko gis mukk mu mën a taxaw taxawaay bi war. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa yar saxaaba yi ba yar leen ci dignité, yar leen ci circonstance lu mu garaaw garaaw ak lu mu jafe-jafe-jafe, bu sa ngëm dem. Daan na Xusaafata, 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 ba ko buur ba jàppee ne ko dinaa la rey, rey goo xam ne mosuma ko rey doomu aadama. Mu ne ko déedéet, ndax dee dafa gaaw, danga may def lu métti rek ma dee, ooy ji Yàlla, tese Yàlla mu gërëm. Circonstance bu nekk, jullit dafa war a manifester ngëmam, manifester pas-pasam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu kenn nekk ci yéen imma mooy altoppe, aucune personnalité. Lu neex nit ñi ñu def loola, lu neex nit ñi ñu wax loola, déedéet. Waaye mu ne na ngeen bul wax ne damay ànd ak nit ñi, suñu rafetalee ma rafetal, Suñu ñaawee ma ñaawal. Mu ne déedéet, waaye na ngeen dëgër, yar seen bakkan ba bu nit ñi rafetalee ngeen rafetal, waaye bu nit ñi def lu bon, nekk ci lu bon, di dimbali lu bon, bu leen jaar fa ñu jaar, bu leen def la ñu def, bu leen ànd ak ñoom, moytu leen lu bon. Bu leen ànd ak nit, ànd naa nit mu ngi def lu bon, naa ko def. Loolu ko amul personnalité ak ko amul ngëm lay def. Yal na Yàlla yërëm xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla dimbali. Yal nañ ànd ak ndimbalal Yàlla. Yal na Yàlla jàppale réew mi. Barki démb Dubaay lañ doon wax, tey Idrissa Gana Gueye. Yal na ko Yàlla dimbale, yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla jàppale, yal na Yàlla aar réew mi, yal na Yàlla aar réew mi. Yal nañ ànd ak ndimbalal Yàlla ba faw. Yal na ànd nag ñun ba faw. Lépp lu ñu am, yal nañ am Yàlla. Lu ñu ñàkk, Yàlla bu ci Yàlla ba. Ñàkk gi gën a rëy ci àdduna mooy ñàkk Yàlla, waaye am gi gën a rëy mooy am Yàlla. Ñu ngi gërëm suñ mbokk yu baax yii, di sëriñ bu baax bii di al oustaz Ndiaga Seck. Tey dafa ñëw ak yéen pour jël si xutba bi. Yal nañu ko Yàlla fayal, jàppale ko, dimbale ko moom ñi mu àndal. Al oustaz, ñu ngi kontaan bu baax, ñu ngi bég bu baax ci ñëw gi, di ñaan Yàlla liggéey bi ñuy liggéey, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, te Yàlla na ko Yàlla barkeel. Idrissa Gana Gueye, ilal amaam, ma fi yox yoxi, ilal amaam, ilal ula. Allahu maak wa shaabu Sénégal maak wal ummatul islamia maak. Ñëpp ñu am xol bu baax et puis ci dëgg ak njub ak mbaax ak yiw ak sell, ñu ngi ànd ak yow. Te ki jiitu ci ànd bi mooy Yàlla, ki jiitu ci ànd bi mooy Yàlla, te Yàlla kum ànd ak sa lépp baax. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulina Muhammadin wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara annaasi la ya'lamun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.